Mbirum soxna si génn àddina ci accouchement fële ca hôpital bu Louga, ñu jàpp ni nag dañ ko négligé, tax na nag jigéen yu bari di àddu ci jafe-jafe yi nga xamante ne ni jot nañ koo am.
Dund naa ko ci bi may accoucher, boo leen ooyee ñu naan la tëjal sa gémmiñ gi, dimbale ñu, ñoragul ñoragul, di la ñàkkee kersa. Loolu laa dund.
Na ku mën a amee ne doom loolu lañ ko def. Man maa ngi nekk ci matuwaay, damaa met, damaa gis sama bopp. Dañ ko bañ a faale. Muy yuuxu, ñu toog fi ñu toog di waxtaan, lijjanti wuñ ko. Xam nga loolu tiin metti.
Am nag ñenn si ñi nga xamante ne ni mënuñu fàtte seen jaar-jaar ci biir maternité yi le.
Nga dugg sa si hôpital, dugg sage-femme bi, ñoo dema tëddale di lekkaa xam naa na xam di duñ la toppatoo ba ket ba ngay ool ñu ool na dee nga.
Seena nag comme gungekat bu ne moom nag daanaka fekkee na lu jëm ci wàllum comportement bu jaarul yoon bi sage-femme yi di taxawee.
Andi naa malade, ñu nekk doxal, muy dox di dem ak ñëw, ñu toog fi ba 4 heures du matin, ñu ne ma demal Nabil Choucair. Loolu lu ko gën a metti, mu yuux si sama kaw di war daaxa dal, man ma si dara. Da ngay obligé toog si hôpital bi, ah pikiir luñ la, joxuñu la doom.
Jigéen ñi nag ñoom ñëpp dañoo mer ci traitement bi nga xamante ne ni moom la ñuy am saay bu ñu waree jur. Ñoom nag ñu ngi woo agent wu santé yi ñu gën a boole professionnalisme ci seen liggéey ak itamit yërmande.